Bu ko dara jarul rek, li ci des amul solo. Moo tax Macky Sall bu yaakaaree ni ci fitna ak faagaagal ak xoqatal lay nootee Sénégalais yi, dafa xamul lan mooy Sénégalais. Loolu même tubaab bi bi mu ñuy coloniser amu ko woon fii. Def na lu ne, waaye lii woon gëm-gëmu Sénégalais yi, li ne woon seen xol ak li ñu jàppoon seen xel, tubaab bi mësu ko mën a wëlbati. Moo tax ku xamul Sénégalais yi rek mooy gëm ni mun nga réussir ci loolu. Sénégalais yi, da ngay jëflanteeg ñoom dëgg, jëflanteeg ñoom lu xel mën a nangu, ñu weg la, nga jëflanteeg ñoom yërmande ak li nga xam ne mooy suñu valeur ñun Sénégal. Sénégalais yi xamuñu soxorante. Sénégalais yi li ñu xamante mooy laayante biir, jàppante, bëggante, yërëmante, lu ñu am séddoo ko seen biir. Lii ñoo ngi koy doo gis ci Sénégal. Kon ñooñu ñëpp ma leen di masaw. Gannaaw loolu nag, mbokk yi, ma bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci li ñuy dëgmal nag, ndax moom nee na day waxtaan ak askan wi ëllëg. Koo xam ne faat nañu 29 ci ay bakkan ci ñi nga xam ne yaa leen yilif, ba léegi yeyoo yàbbi ci massaw woo seeni waajur, waxook Sénégalais yi. Ba tey ji mu naan day génn di def discours politique, maanaam wax ci mbirum candidature ba tey. Waaye dama bëgg Sénégalais yi ñu bañ a tombe ci manipulation wu classe politique bi fi nekkoon ak ni ñu mel, nga xam ne seen lépp dil la ak luubal ak complot, foog ni askan wi nërmeelu nañ, xamuñu. Bu ñu nelawee ba tombewaat ci piège boobu, gaaral naa leen ni 50 ans yi di ñëw dina méttiwaat torop ci ñun. Moo tax man gëm naa ni askan wi yeewu na, kenn mëntu koo nax. Dañu am yenn politiciens yi nga xam ne nañ daan politique ci jamono bàyyi ba jamono maam sax, ñoom jàpp nañ ni fii ñu toll nii en 2021 23 noonu la ñu war a mën a continuer politique. Mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje, waxtaan seen biir, xool nu ñuy séddooy réew mi, seen yoon newul ci askan wi. Mënoon nañu reyante, mënoon nañu saagante, mënoon nañu dóorante, waaye bu desee lu dul séddoo réew mi, ñu dajewaat naxante, ñu kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ci am. Bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono, bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu, ñu gën a ñëw, gën a perpétuer, gën a saxal système bi fi newoon, mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew. Est-ce que loolu dinañ ko nangu? Lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ne tappale la. Ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam, ñu waroon accompagner ndaw ñi tey, ñoom ñooy dem di daje di complot. Ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi? Pourtant 100 boo jël ci réew mi, 70 yi ay ndaw lañu. Est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place? Gis nga, réew dafa am fu muy toll, fulla moo koy mottali, ak fit ak jom ak bëgg sa réew. Te xam naa ne mi ngi ci yéen ndaw ñi. Ak lu mu mun a wax suba, benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare. Deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo, ba déggoo ci li ñuy déggoo. Te lépp nag lenn rek a ko waral, mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi, lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat. Lépp weesuwul loolu. Moo tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi, nee nañu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko. Ndax même mbirum troisième mandat, nee nañu nañu bàyyi Conseil constitutionnel wax ci. Ñeneen ña nañ leen gracier, gracier nañ leen ba pare sax, léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mun nga bokk. Loolu mooy ne ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko. Est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu? Ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul, fenul, reyul, violewul, waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel, ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppiku.
Ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere. Nit ñoo xam ne matuñu 0,01 % de la population. Est-ce que war nañ koo nangu ñun? Au nom de quoi? Premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la, mooy les fameuses rencontres de minuit. Ku nekk di raser mur yi, ñi dem Mermoz, ñi dem Palais, ñi recevoir ay émissaires, ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk. Ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser, naka la ñuy def ba génne ko ci peuple bi ba du niroog dir? Ñu ne ah, nañ dem def dialogue national. Bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu, waxtaan nañu, déggoo nañu li. Loolu mooy woon deuxième partie bi. Troisième partie bi mooy lii: président de la République ne léegi comme loolu yëpp am na, dinaa génn nag wax ak askan wi. Dinaa dellu si wax bi léegi. Quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué Assemblée nationale d'urgence, procédure d'urgence, gaaw leen génn, lii dafa yàkkamti, pour la ñu tënk ñoom ci seen deal, ñu voté ko rapidement Assemblée nationale. Comme am nañu majorité, boo leen boolee ñoom ñu bokk deal bi yëpp, am nañu majorité, peut-être mat nañu léegi 75 % assemblée bi. Ñu dem gaaw voté loolu, ne waaw, institution yi marché na, assemblée voté na, pouvoir exécutif proposé na, assemblée voté, kon daal fii amul dara lu ñu fi wax. Lii moo nekk di am fi mu toll nii. Nee na nag ëllëg day wax ak yéen. Wax gi ñaar la mun a doon. Ma bëgg nag ñu bañ a tomber ci piège bi, moo tax may waxtaan ak yéen tey jii. Ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax. Man leen déedéet, man li ma bëgg a wax askan wi, il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn. Ñaari mun a wax, benn ñaar, benn ci ñaar yi la mun a wax: imma mu ne candidat la, wala mu ne duma candidat. Imma mu ne candidat la, wala mu ne duma candidat. Bu dee nag dafa ne candidat la, suñ koy jàngat delloo ko ci deal ba, mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko. Parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de. Bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yootu réew mi wala yàgg nañ ko yootu, te Yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique, Yàlla mayu leen ko. Ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee, amuñu benn chance. Ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall. Kon muy firndeel benn partie ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ci tappale. Ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat, te nañ ko sóoraale, lu mën a nekk la. Ko am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi, moo xam 50 % la, wala 40 % la, wala 70 % la, waaye lu mën a nekk la. Loolu it soo ko delloowee ci deal bi, ci complot bi, li muy firnde mooy, wala liñ ciy jublu mooy, dina ne man su ma nekkee candidat, boo matul réew mi dina métti trop, te bitim réew yëpp ngi ma teg bët. Gis ngeen li xew barki démb Parlement européen, bu ma yónnee ndawam soosu mu dem di nal ay nar, ay nar yu kenn xamul. Waaw, ay terroriste ñooñu Sonko, ay nangam nangam. Tubaab bi toroxal ko fa toroxal bu doy waar. Waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu troisième mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg, ñu dalal Sénégal, te Macky Sall bëggu cee wax. Kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci troisième mandat. Réew mi 10 yoo jël, juróom-ñeent yi ànduñu ak troisième mandat. Mu xam nag ni loolu mën naa jafe, mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat. Waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat, ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu nee candidat la, dinañ ne léegi sama yoon new ci. Bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef. Dañ naan ah, bu dee problème mu benn candidature rek la, jaru ko, ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko. Comme Macky nee na du candidat rek, li ci des suñu yoon newu ci. Lii mooy calcul yi. Moo tax benn boo ci jël rek ci tënk, moo nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la, mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en Février 2024. May laaj nag mbokk Sénégalais yi, parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko, déedéet. Donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii, ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door, matuñu woon 10 ci néeg bi ñuy taxawal parti bi 8 at ci gannaaw, soriwul. Joxuñu nit ñi xaalis, sexaluñu leen lem, waaye di waxtaan ak Sénégalais yi waxtaanu dëgg, di leen wax lan mooy dëgg, di leen wax lan mooy jàmbatu réew mi, di leen proposer ay solution.